Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ñëw ak yéen ci ndigal li nga xam ne Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz moo ko joxe ngir ñu waajalee ko bisu le 11 août ci àtte bu Oustaz Makhtar Sarr bi ak Wally Seck. Dañuy jàng fatiha benn yoon, astaghfirullah ñetti yoon, ñetti salaatul fatiha ubbi ko. Su ko defee dañuy jàng aaya bi juróom benn yoon: allazina qala lahum naasu inna naas qad jama'u lakum faxsahum fazaadahum imanan wa qaalu. Juróom benn yoon lañ koy jàng. Bu ñu yeggalee ñi jàng xasbunallahu wa nihmal wakiilu 400 fois, teg ci 50, ndax dañuy jàkkaarloog suñuy noon. Muñ paree nga teg ci fanqalabu bi nihmatin min Allahi wa fadlin lam yamsashum suun wa tabu ridwanallahi wallahu zul fadlil azimi, jàng ko juróom-ñaari yoon. Bu ñu paree ñi teg ci ñetti salaatul fatiha, yéene ko Oustaz Makhtar Sarr ak mboolem waa ànd sàmm jikko yi, ñaan Yàlla may leen ndam ci kanamu noonu lislaam yi nga xam ne moom lañ nekk, moom lañ jàkkaar lool.